Amis et internet Univers Info TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal te di am contentement bu rëy ci seen fidélité. Tey nag ñu am honneur et le grand plaisir di dalal ki nga xamante ni mooy secrétaire général CUSEMS authentique, ñu gën ko xam ci turu Dame Mbodj. Monsieur Mbodj, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maa ngi leen di sant, leen gërëm, yéen waa Univers Info, nga xam ni yàgg ngeen ma dalal ci seen plateau. Tey ngeen ñëwaat fii seet si ma ci siège u CUSEMS authentique. May rafetlu lool loolu ak waxtaan wi nga xam ne war nañ koo séq ci kanam tuuti. Ñi ngi ñaan rek lépp luñ fi wax jural njariñ Sénégal.
Waaw, amee internet, ba tey ñu leen di rappeler ñi ngi fii ak monsieur Mbodj mi nga xamante ni mooy secrétaire général CUSEMS authentique. Ba tey monsieur Mbodj, dañuy wéyale waxtaan bi ci li nga xamante ni mooy kaaw Diary Sow bi nga xamante ni mooy meilleur élève Sénégal bi nga xamante ni moo disparaître temps yi yàggul dara. Ñu bëggoon la ci laaj, yow ban analyse nga ci def ci disparition boobu?
Waa, jërëjëf. D'abord, soxna Diary Sow, man dama jàpp ni d'abord dañu war a marsawu ay waajuram, marsawu ay mbokkam yi ko jege dëgg, parce que mett nañ ñun Sénégalais yëpp. Mais bu ñu waxalee Yàlla, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ay jegeñaaleem, ñoom ñoo gën a mettile. Kon réew mi yëpp la metti te ñi ngi marsawu ñi nga xam ne ay jegeñaaleem lañ. Li ma ciy teg nag mooy damay naqarlu d'abord comportement France, parce que man gëm naa ne bu doon ab française wala ab français tey daan ko gën a jox gëddaam, parce que bi mbir mi amee, gis naa ni étudiants yeneen France dem nañ seeti ay médias France pour leen dañoo bëgg ngeen jël ñu ñu wax ci mbir mi, ñu bañ ne duñ ko fi defee. Toog nañ ba mënatuñ caa bañ a wax ci ñenn ci ñoom, ñu doog cay wax. Te ba léegi nii man xam naa ay médias français yu am doole yoo xam waxaguñ ci. Kon loolu day wone nu France ñàkk fayda nit ku ñuul, te loolu yàgg na. Kon nag loolu laay njëkk a naqarlu man ci position boobu moom la France wone ci lii nga xam ne moo dal soxna mademoiselle Diary Sow. Ñuy wax ni France, bu ma paree ci loolu, damay ñëw ci autorité consulaire yi, mooy ambassade du France ba fa nekk ca France, ambassade du Sénégal ba ne France. Ñoom dama leen a dégg ñu ni Diary Sow ba léegi nii bakkanam nekkul ci xottu gerte. Maanaam ci information yi nu jot mooy ci service sapeur pompier yi ak police, jàpp nañ ni mi ngi dund ba léegi. Loolu ñu wax teguñu ko fenn, ay waxi kese la. Amuñu benn information ci Diary Sow. Boo amul nit nag information ci moom ba noppi ni di dalal xelu nit ñi mi ngi dund ba léegi, loolu dara leeru leen ci. Loolu c'est important pour ñu wax ko Sénégalais yëpp dégg ko. Donc autorité consulaire yooyu nañu fesal coow li ca France, interpeller le gouvernement français pour ñu gën a yokk gaawal wër bi ñuy wër xale bu jigéen boobu, parce que ñun fépp fu sénégalais nekk dañ ko war a aar, te ñoom loolu moom fay seen rôle, ñoom waa ambassade du Sénégal bi nekk France. Beneen bi mooy président Macky Sall, dama jàpp ni moom mooy président réew mi yëpp. Déggaguma ko ci wax ji mu wax ci. Même bu dee ay ministre am nañu ciy wax ak ñoo xam ne dañuy ne wax ne dem nañ seeti famille bi. Li ñuy jàpp mooy président de la République, rôle am mooy bu ab sénégalais nekkee fenn, nekk fa ci jafe-jafe, mu àddu ci mbir mi. Li may xaar ci président Macky Sall mooy mu def discours bu rëy, interpeller Emmanuel Macron, ni ko na nga def ay pexe ba ñu xam xale bi fu mu nekk, parce que ci seen réew la disparaître. Donc loolu président Macky Sall war na ko def, ànd ci nag ak fulla ju mat sëkk, won ko ne doomu Sénégal mi ngi sa réew, xamatuñ fu mu nekk, ñun ñee ngi koy wër. Bëgg naa yow Emmanuel Macron nga def ci sortie comme ni nga koy defee bu ab français nekkee ci jafe-jafe yu mel nii. Bu ko defee moom président Macky Sall dina wone ni mbir mi ñor na ko carrément, parce que wax dëgg Yàlla, doomu Sénégal ak fu mu mën a nekk dañ ko war a aar, surtout que mu nekk xale boo xam ni xale bu jigéen la, nekku fa ak ay waajuram, nekk fa di jàng ba lii dal ko. Kon sécurité mi ngi ca loxo France, mais président Macky Sall war na wax France, rappeler leen ne nen ci war a taxawee dafa war a gën a dëgër. Bu ko defee ñu ñaan Yàlla, Yàlla won ñu ko. Beneen bi nag bi may demander sénégalais yi, te à travers sénégalais yi ma koy demander étudiants yi, maanaam université yi nekk fii ak institut de formation yi nekk fii Sénégal, ñépp dañoo war a def ay taxaw dajaloo, malgré que ñu ngi ci biir mbas, respecter les distanciations physiques certes, mais ñu boole seen doole, exiger le monde entier, que surtout l'Europe, parce que ñoom dañoo am entre ñoom ay frontières. Nee nañ ma France nee na Europe na yeneen réew yi mu seqal frontière nañ ubbi seeni frontière jàpp ci, loolu la ñu wax. Mais ñoom étudiants yi tamit, par solidarité.
Maa ngi leen di wax ni war nañoo def seeni déclaration, war nañoo def seeni taxaw, war nañoo wone taxawaay buy wane ni seen mbokk, seen naataangoo moo nekk ci jafe-jafe, te loolu gisaguma ko. Gëm naa ni université yi ak institut de formation yi war ñoo lënkale seen doole, ku ci nekk nga def ci li nga ci war a def pour fésal seen naqar, fésal aussi ni ñi ngi laaj autorité Sénégal yi ak autorité France ñu def ci liñ ci war a def. Donc loolu bu ko étudiants yi defee ak étudiantes yi nga xam ñu ngi fii ci Sénégal, dana dooleel mbir mi. Bu ko defee nit ñi gën a jox mbir mi gëdd bi mu war a am.
Waaw, ba tey rek ñuy wéyale sunu laaj ci yow en tant que yéen ñi nga xamante ne yéen a yor kuréel boo xamante ne yéen a xeex àq ak yelleef ñi nga xamante ne ñooy jàngalekat yi, yéen yan jéego ngeen def ci disparition Diary Sow bi pour mën a aider li nga xamante ne mooy état bi ngir ñu mën ko retrouver ci ni mu gën a gaawee?
Ñun liñ ci def rek lañ mun def ci contexte bi ñu nekk. Def nañ déclaration, fésal ko, wone ni mbir mi tiis na lool, te ñun ñi ngi ànd di am solidarité ak li daal mademoiselle Diary Sow ak marsawu ay waajuram. Loolu def nañ ko, def nañ ci benn déclaration pour fésal ni lii kat lu ñu metti la. Léegi nag loolu mooy première jéego bi ñu def. Ñoo nget dans ci li ñu mën, ñi ngi interpeller autorités yi pour ñu def ci liñ ci war a def pour fésal ni daal ñun li ñu bëgg mooy xale bi ñu def suñu kéemtalaay kàttan ñun ñëpp, bu ko defee ñu mën a def tout pour mu génn ci loxo yi ñooñu ko jàpp, bu dee daa am ñu ko jàpp, bu dee tamit dafa nekk ci ab situation moom ci jafe-jafe la boo xam si moom ma nga fa, ñu mën ko faa génne. Lu mën a doon daal, ñu gaaw wut information yoo xam ne dañoo mën a tax ñu gisaat ko, bu ko defee mu delluwaat ci jàngam. Loolu ñun la ñu fësal, ñun kuréelu jàngalekat yi, surtout man sama syndicat CUSEMS authentique. Loolu lañ mën a def pour le moment. Léegi nag ñu ngi dox ci yeneen jéego pour interpeller ñëpp, pour que réew mi yëpp àndandoo, parce que sunu mbokkum mënu bokkal réew mi moo dem ci réewu jàmbur nekk fa ci jafe-jafe. Te lii sax war nañoo jàngal aussi beneen mbir, mooy que ni sécurité Sénégal ak xale yi tout tànk yoo xam si ay 8 ay 18 at la ñuy am ak 19 at ak ay 20, ñoom ñooy dem ca bitim réew di fa nekk, te loolu toujours day nekk ay jafe-jafe. Lii war nañoo won ne war nañoo renforcer suñuy école ba suñu école yi mën a accueillir vraiment xale yu mel noonu. Te sax jàpp naa ne am na fi école yu ko mën, parce que man damaa bokk ci ñi ñuy wax ni sunu xaalis bi ñuy joxe toujours di bàyyi ñuy dem di toog en France di fa jàngee. Naam, boo ko waxee nit ñi dafa ni mbirum soxor la, mais gisuñu benn français bu ñëw jàng ci Sénégal. Kon nag li ñuy ñaan ñun mooy Sénégal am école yu xarañ. Am na fi naam, mais ñu gën leen a dooleel pour que xale yi bu ñu amee baccalauréat ak niveau bu ñu mën a am, ñu mën a toog ci sunum réew, jànge fi, amee seeni diplôme, ñu jox leen fi li ñu mérité, jox leen salaire yi ñu mérité, ñu toog ci sunum réew mii. Ñun loolu la ñuy ñaan, parce que tant que àggagoo foofu rek mooy moomagoo sa bopp. Réew dëgg day mën a téye ay doomam yi nga xam si xarañ nañ. Bu ko defee bu ñu demee ba jàng ba pare, mën a yor réew mi, mën a andi coppite yi ñuy xaar ci réew mi. Loolu nag malheureusement nekkagun ci, te nekkul rêve ki nga xam ne mooy jiite réew mi. Moom li mu jàpp rek mooy génération bu ñëw, ña ca gën a taqe nañ leen jox ay bourse ñu dem jàngi France, te ñu ëpp ci ñoom bu ñu paree duñ ñëwaat. Lii mooy dëgg. Kon nag man jàpp naa ne jot na pour Sénégal génne alal ju rëy, renforcer école yi nga am nañ doole fii ci réew mi, te ñu ci bari baax nañ, école yu xarañ lañ, mais doole doole rek lañ manqué, koom-koom lañ leen war a jox bu mat sëkk. Bu ko defee danañ mën a def enseignement yi nga xam moom la ñuy xaar. Bu ko defee presque kenn dootul, même borom alal yi dootuñu yóbbu seen doom bitim réew, parce que réew yu bëri commencé nañ ko def. Te jàpp naa ne Sénégal aussi ci jéego boobu la war a dox, parce que jot na nag suñuy doom yi gën a xarañ ñu leen di téye sunum réew, tàggat leen fi, bu ñu paree ñu jariñ réew mi.
Waaw, monsieur Mbodj, gannaaw loolu ñu lay laajte, est-ce que léegi waajur yi dinañ am confiance ngir bàyyi ñi nga xamante ne ñooy seen doom yi ñu jàng ji bitim réew ak disparition Diary Sow bi?
Waaw, disparition Diary Sow moom dina andi ay conséquences moom ci jamono yi nu jëm, parce que man xam naa ay waajur yoo xam ne dañoo ragal a bàyyi seen doom ju jigéen ñu mu dem jàngi Europe. Xëy na sax ñi ci am doom ju góor moom, bu ñu amee ay moyens du ñu ragal, xëy na mën nañoo bañ a ragal lool, mais ñi ci am doom yu jigéen moom lii mën na leen tiitloo, parce que am na ci xale yoo xam ni bu ñuy dem France duñ matal 20 at. Loolu nag dafa tuuti. Kon nag man jàpp naa ne lii xew ci Diary Sow, bu fekkente ne mujjul fu baax, te ñi ngi ñaan Yàlla mu mujj fu baax.
Ñu ngi ñaan Yàlla Diary Sow rëcc ci situation bii mu nekk, te ñépp war a ñaan pour loolu am. Te ñu ngi ñaan kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg ñépp ñi nga xam si Yàlla may na leen ñu ne ci réew mi, ñu man ko, ñu ñaan ngir mademoiselle Diary Sow dellusiwaat ci loxoy Sénégal, dellusiwaat ci école Louis le Grand ba muy jàngee. Loolu moom ñépp a ngi koy ñaan, parce que bu loolu amul musiba dina am, parce que situation bii dana tiitloo ñu bari, parce que ku ci nekk da nga nit dafa napp ci doom. Kon nag comme nit dafa napp ci doom, bu li mel nii amee, ñu bëri dañuy ragal léegi seen doom dem jàngi France. Kon nag man loolu laay wax ci loolu, di wax ni mbir mu tiis la, mbir mu metti la, mais ñi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne dara tëwu ko, mu jàppale ñu ba Diary Sow ñëwaat ci loxoy ay mbokkam, ñëwaat ci loxoy école ba muy jàngee ca France. Bu ko defee te lii bañ fee amati mukk.
Waaw, jërëjëf monsieur Mbodj. Amee internet, tey lii lañ leen indiloon ci seen émission. Ñu àndoon ci ak ki nga xamante ni mooy secrétaire général CUSEMS authentique di monsieur Mbodj. Xanaa ñu bàyyi ko rek mu tàggatoo ak yéen.
Jërëjëf, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, yéen waa Univers Pro, nga xam ni wax dëgg Yàlla à chaque fois ngeen ñëw fi rek day am sujet bu am importance, amal njariñ sénégalais yi ak sénégalaises yi, amal njariñ donc seen i internautes moom ngeen fii ñëwee. Donc maa ngi feddaliwaat sama coloré ñi nga xam ne ñoo bokk sama syndicat di CUSEMS authentique, di gërëm jàngalekat Sénégal yépp nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi rafetlu samay position yi may am yépp, ñu ngi may yóbbante, même ñi bokkul sama syndicat di rafetlu samay position. Kon nag ñoom it maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu également seen internaute Univers Pro yi nga xam ne ñoom aussi wax dëgg Yàlla am nañ chance su ngeen leen di andil ay sujets yu leen intéressé, leen andil ay sujets yoo xam ne neex na sénégalais yépp. Donc ñoom xam naa ne kontaan nañ trop ci yéen, te yaakaar naa ne lii ma fi wax it bu ñu ko déggee dinañ xam ne dama ko wax pour intérêt sénégalais yi, te ñoom ci lañ bokk. Waxuma ko ci sama teeyu bakkanu bopp, mais dama ko wax pour intérêt Sénégal, parce que man ruus naa ak fi ma toll ci réew mi ci responsabilité may wax pour samay intérêt bopp. Man lépp lu may wax rek dama ci gis Sénégal, gisuma ci keneen ku dul Sénégal. Kon nag maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan ànd bi ngeen ànd ak ñoom seen i internet mu gën a sax, ngeen di gën leen di leen andil ay sujets yu leen intéressé, parce que nit ki nag bu jëlee téléphone am dem fay connexion am, bu sañoon day seetaan lu ko intéressé, mais du seen seetaan ay affaire caaxaan. May wax ni kon sujet yu mel nii bu ngeen ko indee teg ko ci table ji war na leen intéressé, parce que Sénégal nag dafa war a dakk ñuy andi ay sujets yoo xam si dañuy am ay 1 million de vues alors que ay affaire caaxaan la. Dañoo war a def vues yi ci li am njariñ. Loolu maa ngi ci ñaax sénégalais yi, dee leen seetaan ci site yi li nga xam ne am na njariñ pour réew mi. Waaye bu ñu leen indilee ay Pawlish ak yëfu caaxaan yooyu ngeen koy seetaan, loolu da ngeen ko war a ba tey seetaan li am njariñ, parce que ku yàq sa réew bu ëllëgee da nga ko réccu, yet wi sa kaw lay dalaat. Kon nag yéen sujet yu mel nii nga xam dañuy waxtaane jafe-jafe réew mi, te sujet yi ngeen fi posé yëpp ay sujets yu am importance lañ. Kon jàpp naa ni seen internet yi daañ kontaan tey. Kon nag maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax rek ba beneen yoon, parce que man ak yéen moom xam naa ni tant que réew mi mi ngi dox, muy am lu xew ci réew mi, incha Allah fokk ñuy daje di gisee, ngeen may laaj, ma leen di wax incha Allah li ma xalaat pour l'intérêt supérieur de la nation. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Waaw, merci monsieur Mbodj. Amis internautes, voilà, merci à vous. C'est ce qui met fin à cette émission. Nous vous donnons rendez-vous pour un autre numéro sur Univers Info TV.